Kay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bali fétal yi tàkk ca nganuk Amadou Ba gawoon keroog ca Sàkkal moo xëy di riir ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Garde corps yu premier ministre Amadou Ba ak garde corps yu ministre de la santé di Marie Khémesse Ngom Ndiaye ñoo fa doon jàppante ba ay bali fital tàkk fa. Ni mu demee, L'Observateur nee nañu mooy ba ñuy inauguré centre de santé bu Sàkkal ba ca Louga. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la santé, moo jóge ca centre de santé ba di dem ci tribune officielle ba, àndoon akub garde corps am. Bi ko garde corps bi bëggee installé ci tribune officielle bi, garde rapproché yu premier ministre Amadou Ba yi dogale leen, stoppé leen, dëpp leen, dënn ya jóg, jàppante am fa. Garde rapproché yu premier ministre Amadou Ba yi cerclé garde corps bu ministre de la santé bi, tàmbali ko defal bagage, di ko fitnaal. Ci la garde corps bu Marie Khémesse Ngom Ndiaye bi génne fitalam, dóor ñaari coup ci suuf. Lépp lépp ba muy xew, L'Observateur ne nañu mi ngi woon ci kanamu Amadou Ba premier ministre. Mbooloo ma fëllaxoo, tasaaroo, ndaje ma jaxasoo ba ñu bari jëlee gaañu-gaañu ca buuxante ba. Ci la garde rapproché yu premier ministre maîtriser waa ji, isolé ko ci salle bu nekk ca centre de santé bañ doon inauguré. Ki ko doon inauguré di premier ministre Amadou Ba mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Bokk ci ñoom journal Vox Populi mi ñu wax ne moom premier ministre Amadou Ba mi ngi wër réew mi ne day def ay tournée économique ak di wër di dajale parrainage. Ñu bàyyi ko muy yaata yumbay nu mu ko neexee ci réew mi, jox ko feu vert. Ñi fare ci opposition bi ñoom ñu tegal leen feu rouge. Ku fi bëgg a yëngu ñu ne la du fi. Nañu defoon Alaaji Malick Gakou ca karawaanam ba, yéenekaay bi nee nañu noonee la ñu def keroog Khalifa Ababacar Sall ca Fatick, ne ba mu àndee ak ñoñam ne dafay mottali ji yéene, ba mu yeggee ca Ndiosmone ci la ko alkaati yi dogalee ne ko dëppal. Vox Populi gis ne waa police ak waa gendarmerie kumba am nday ak kumba ñàkk nday la ñuy def. Aminata Touré ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi lu ñu def du dëgg du yoon, te teguñu ko fenn fudul ci matay. Tribune nañu justice à double vitesse moo fi am, ndax ñoo ngi bàyyi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba muy battre campagne. Ñi fara ci opposition bi ñoom ku ci bëgg a doxal ñu ne la doxal fooy, tere leen ñu mobilisé wu. Journal lay fa nañu waa Benno Bokk Yaakaar xamuñu fair play, ndax ñoo ngi bàyyi Amadou Ba muy yaata yumbay nu mu ko neexee, du doxal nu mu ko neexee. Adversaire mi ku ci jug bëgg a doxal ñu bloqué la. L'Observateur nañu pouvoir beeg ni muy doxalee bu leen jigéen jigul démocratie bi. Ne keroog gàntal nañu yéene Khalifa Sall mi jugoon ne dafay mottali yéene. Arrêté woon nañu fi karawaan bu Alaaji Malick Gakou, arrêté woon nañu fi karawaan bu Abdourahmane Diouf bu awale ne ko awal nële, defoon nañu ko fayit Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp. Moom Bougane Gueye Dany moomee sax moom la journal Le Mandat xëy ci xëtam mu njëkk ba dañu xamal ne Bougane génne na ay jaajam. Waa Gëm sa bopp ñoo ngi collecté ay parrain ci 500 commune ak 57 yi ci réew mi. Tribune nañu waa kër Macky Sall yi desuñu ginnaaw ci collecté parrainage, ndax soxna Ami Mbacké, responsable politique ci Touba, dooni DAGE bu ministère des affaires étrangères, dajale na lu ëpp 6000 parrain ci diggante Ndakaaru, Daaru Muxti, Fatick, Diourbel, Bambey ak Touba. Sénégal li mu mérito mooy candidat bu stable, waaye réew mi méritowul ab doxandeem. Abdou Karim Fofana moo ko wax ci xët mu njëkk Source A. Démb la ko wax ca Grand Yoff ci lancement parrainage bu waa Benno Bokk Yaakaar. Ndaje ma journal bi nee nañu dafa meloon népp meeting ndax mbooloo mu bari. Fatoumata Niang Ba mi jiite SEMIC bokkit ci allié yu Benno Bokk Yaakaar yi, Source A nee nañu yëkkati na fa 3000 parrainage teg ko ci loxoy Abdou Karim Fofana, ba noppi nag dikko ne dana ko mottali ndax 10 000 parrainage la jëm ak moom. Honorable député Abdoulaye Diagne mi président Macky Sall def coordonnateur national pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar, Direct News xëy na ko dalal ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne ma nga woon ca tournée économique bu premier ministre Amadou Ba doon def ci diwaanu Ndar. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne maa ngi sàkku ci képp kuy militant ba sympathisant bu Benno Bokk Yaakaar nga góorgóorlu loo mën, rayante loo mën ngir ñu fal Amadou Ba ngoonu 25 février 2024. Honorable député Abdoulaye Diagne ne continuité muy ànd wee liggéey bi fi président Macky Sall def, loolee rek moo ñuy mën a tere ñu delluwaat à zéro, mooy mën a taxit ñu garantir Sénégal kaarangi gu mat sëkk, te loolee dara mënuñu ko may lu dul ñu booloo boole suñ doole def ko muy benn ba def Amadou Ba président bu Sénégal ca premier tour ba. Ay élection présidentielle yu normal ci Sénégal te Ousmane Sonko du ca bokk, Juan Branco nee na gisul nan la mën a nekke. Libération mi ñu jottali wax ji mi ngi ñuy wax ne keroog la ko wax ci émission Grand Jury bi ñu ko dalalee ci RFM. Point actu nañu naam isolé nañu Ousmane Sonko, waaye taxul partem ba woon di Pastef di yox yoxi ne lu pouvoir bi teg rek encaissé nañu ko. Pouvoir bi njiitam di Macky Sall, L'Observateur xëy na di gëstu lan moo tax ba mënut a yàgg akub directeur de cabinet, ndax muy Senghor de Abdou Diouf ci diirum 20 at ñaari directeur de cabinet la ñu amoon. Macky Sall nag ci 11 ans fal na fi juróom-ñetti directeur de cabinet, muy Abdou Aziz Mbaye di Mor Ngom, Abdou Aziz Tall, Mouhamadou Makhtar Cissé, Oumar Youm, Augustin Tine, Mahmoud Saleh ba ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu jàll ci mbëkk mi, mbëkk journal Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu xamal ne ca Caaroy ñu bari ci askano foofee ñoo ngi ci jaaxle, ndax gaalug loo ca gu déparé woon Kayar doon dem Espagne la ñu déggul ci moom dara, te boobaak léegi def na 17 fan. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières di ñu xibaar ci Libération ne 80 nit ñoo ne woon ca gaal ga, ay xale nga ca woon, ay jigéen nga ca woon. Libération mi ngi ñuy waxit ne keroog samedi 1000 migrants ak 211 wàcc nañu ca Espagne, te ñoom ñëpp Sénégal la ñu déparé. Am na it gaal gu fi déparé woon doon dem Espagne ci Géejawaay fa la teere. Amit yeneen i candidat yoo xam ne waa ji leen waroon a yóbbu mu di convoyeur moo leen teg dil, ndax da leen a encaissé war leen a yóbbu Espagne ak hostel gaal ga ca Ngor.
Touba Darou Salam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.